Yàlla nag moo toggalee doomu aadama. Yenn saay naqar ñëw, nga naan lu ma def Yàlla. Yenn saay nga bég ba defe ni àdduna bi tey yaa fi gën a bég. Yenn saay problème dikkal la, yenn saay coono dikkal la, yenn saay mbambu dikkal la. Waaye lu ñëw, amal fit te xam li la fi indi lu mu doon. Bu la kenn déstabiliser, bu la kenn teree naan sa café, bu la kenn déstabiliser, bu la kenn teree naan sa café. Sa bët bii boo ko teg ci kenn. Lu nit am, Yàlla mën na la ko jox. Nit boo xamee sa bopp, xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Celui qui se connaît connaît son Seigneur. Seydina Muhammad nee na nit boo xamee sa bopp rek xam Yàlla. Moom alayhi salaatu wasalaam ëpp fit ñépp. Kon boo ko bëggee, roy ko ca njàmbaaram nga, roy ko ca tabam nga, roy ko ca mbaaxam nga, roy ko ca fitam ba, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu la kenn déstabiliser, xamal li la fi indi. Mbokk yi, ñaan sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli, moom alayhi salaatu wasalaam. Bis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ak saxaaba yi, ni leen: ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom Ruum, ndax di ngeen ma gëm? Boobu jamono Ruum ñoo yilif àddina. Mu mel ni rek nga ni waa Sénégal: ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom France mbaa Amérique, ndax di ngeen ma gëm? Mbokk yi, lépp ñëppay jaaxle. Est-ce que duñu wax ni kilifa gi ndax ànd na ak xelam? Waaye bi Seydina Muhammad waxee loolu, saxaaba yaa ngi dëkk ci ay néegu ñax, ñee dëkk ci ay gratte-ciel. Loolu jaaxal leen. Jamono dem, 632 20 avril, Seydina Muhammad dem 633 20 avril, 12 fan ci Rabiul Awwal. Ñu teg 2 ans, Seydina Abubakar dem. Ci jamono Seydina Omar, ñu nangu Ruum, ñu rëppatal seeni naaru góor ba ca jàkk ji, yeesal seen njàpp, julli ñaar rakka, joxoñu ndoo ko ne ko: wax nga dëgg yaa Rasulallah, sadiqul masduq mooy sunu waa ji, lu mës a wax dëgg la. Ñu Abdul Muttalib, waaye ci jamonoy Abdul Muttalib moo jur Abdoulaye, mu jur ko. Waaye bi leer ga nekkee ca moom, am na benn saay-saay bu ñëw Abraha, daa départ pour toji Kaaba ga. Ñu laaj si mu ni Abraha bi mu ñëw bay dugg xurum Makkatal Mukarram, ñey ba mu waroon, ñey ba daa lànk, ñey ba daa lànk ni du dugg. Maodo ne xam naa turu ñey ba, ma nga tudd Mahmoud. Haj Malick nee na buñ la laajee sirnoo ñey ba, ma nga tudd Abul Abbas. Mahmuduhu fa Abul Abbas kunyatuhu fa fil muxammasi yaaba xasda lil xarami. Xam nga Abraha lu taxoon mu day toji Kaaba? Day def ak mu jot rek waa dëkkam romb ko, buur la woon yilif àddina. Mu ni waaw, yéen fu ngeen jëm? Ñu ni kon Màkka. Waaw, lu ngeen fay wut? Dama dañuy jaamu ji Yàlla ca Kaabaam googu. Abraha ni su ma demee, Abraha ni su ma fi tabaxee néeg bu dàq Kaaba ga, di ngeen yem fii. Abraha tabax néeg boo xam ne ni mu taaroo kenn xamul lu mu toll. Am na koo xam ne daa tardé, war a xëy si 8 heures, ñëw 8 heures 5, Abraha dagg loxo ba. Ay bu ñëwoon ci réew mi dina dagg loxo yu bari.
La ko wax.
Gaa yi 10 heures la ñuy xëy wala midi. Ah, c'est ay bu ñëwoon ci réew mi. Ah, Abraha bi muy tabax néegam bi, am na koo xam ni 8 heures 5 la xëy si, mu dagg benn loxo bi, ne ko danga may fontoo, mu fay la di liggéeylu, jël la nga war maa liggéeyal, war a ñëw 8 heures tàmbali di ñëw 8 heures 5, 5 minutes yi nga tardé damay dagg sa loxo. Kon kooku am na doole moom Abraha. Abraha ni su ma tabaxee néeg bu dàq Kaaba ga, di ngeen yem ci man. Ak jot waa dëkk ba rombaat ko, ak ñëwër dëkk ba rombaat ko jëm Kaaba ga. Mu ni ah, da ngeen romb sama néeg bi, Kaaba gi ngeen jëm, su ma ko tojee dootu leen ma romb.
Ngeen yem fii.
Ah mbokk yi, nit mën naa bëri ku ne moom des Yàlla. Yàlla bu gasee nga suul, mu gasaat nga ne da ngay suul, bu gasaatee yow lay suul, ci kaw suul la nga suul. Abraha départ, dëkk ba mu romb faagaagal waa dëkk ba, nangu seeni alal, nangu seeni juru kër. Bi muy dugg Makkatal Mukarram la ñay ba lànk ne du dugg. Tamit Mahmoud, Haaji Malik ne Mahmoud la tudd, mais surnom ba Abul Abbas la. Mahmouduhu fa Abul Abbas kunyatuhu fa fil muxammasi yaaba xasda lil xarami. Mbokk yi, ñay ba lànk. Abraha toog nag, bu ko dàqee mu jëm Saam, ñay ba dem. Su ko dàqee mu jëm Yaman, ñay ba dem. Waaye su ko dàqee mu jëm Kaaba ga, ñay ba lànk. Mbokk yi, Abraha toog am fu mu campé. Abdul Muttalib sàmmam bi ko doon sàmmal, Abraha dafa nangu ay giliimam ak i nagam ak ay xaram ak ay bëyam.
Abdul Mutalib mii maami Rasulullah yi, boobu leeru Seydina Muhammad moo nga ma nga ca ndiggal maam ja, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abdul Mutalib